أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca mbokkee xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn dem woye li nga xamante ne mooy seen activité. Waaye di ñaanal réew mi jàmm. Waaye mbokk yi, démb ku xam xam nga ne li nga xamante ne mooy làmb ju rëy amoon na fi nga xamante ne mooy arène nationale si diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène. Mu am ay combat yu spécial yu fa amoon, muy Pokola ak ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago, waaye Mor Kankang Tafa Mbër 10 000 problème ak ki nga xamante ne mooy Diaw 2, waaye ki nga xamante ne mooy Kiriko ak Papa Bari Bari. Mu nekk ay combat yu neex. Alburax Events moo fa jaaroon. Di félicité mbër yi nga xamante ne ñoo fa am ndam, waaye di encouragé mbër yi nga xamante ne ñoom ñoo fa daanu. Waaye mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy géej, waaye seet si kenn koo xamante ne ndaanal la ci làmb, muy coach Assane Ron. Mu nekk nit ku Yàlla baaxal ci li nga xamante ne mooy làmb. Dama koy bàyyi mu nuyoo génn, bu ko defee ñu waxtaan li nga xamante ne mooy actualité. Coach, maa ngi lay ziar.
Salaam xale, salaam salaam. Maa ngi nuyu sénégalais yëpp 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 yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di la nuyu Khalil, di nuyu sama doom Cheikh. Waaw, sa caméraman sama fils la. Maa ngi nuyu commissaire Pape Touré, commissaire Pape Touré. Di ko wax ni agsi la ak jàmm yëmbal yëmbal comico. Commissaire Pape Touré jàmbaar la, du daw du daay. Dama fay jógee nuyu commissaire Fall bu baax yëmbal aset na, nuyu commandant Ndiaye bu baax a baax a baax a baax. Nuyu adjudant Sène bu baax a baax a baax. Nuyu waa clinique Gaye bi yëpp, Papa Gaye di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu ma sama grand bi nu mu tuddati, Pape Faye, mooy borom place bi. Di ko wax Yàlla na magasin bi yaatu, Yàlla na magasin bi barkeel, Yàlla na Yàlla yokk xéwal yi. Après ñu dugg ci waxtaan bi.
Ndeysaan.
Ok.
Coach, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yow si site bu mag bi di Lutte Motivation. Démb làmb ju mag moo amoon ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène. Alburax Events moo fa jaar. Mais gis nañ laataa làmb ji ñëw nañ waxtaan. Mais démb gis nañ li nga waxoon lépp am na. Ndax mun nga ñëw ñëwaatee ci li nga xamante ne mooy làmb démb ji ak nan nga leen gisee ñaari mbëri?
Waaw, xam nga tey li ma waxoon laay waxal rek. Sa Thiès xale la. Liggéey na ndaki mbokkam. Eumeu Sène mag la. Toogul ca pari football, loolu laa waxoon, n'est-ce pas?
Waaw.
Tey combat ku ne yaa ngi koy préparé sa écurie ak sa école. Tey li ma waxoon, Eumeu Sène amul lu muy perte.
Dëgg la.
Parce que Eumeu Sène génération 97 la. Te Eumeu Sène dafa fekk trois générations ci làmb.
Ndeysaan.
Parce que bi muy nekk xale, ñoom Balla Gaye 1, Pape Cissé, Souleymane Balde, Papa Balde, ay Mansour Diop numéro 2, numéro 1 ñoo nekkoon Pikine. Boobu écurie Falaye Balde xewagul. Gëm nga mu génn foofu dugaat ci loo ñoom Tyson, ñoom Baboy, ñoom Zil Balde. Mu génnaat foofu fekk ay rakam Gris Bordeaux, Balla Gaye 2, Modou Lo, Tapha Tine, ñëpp Eumeu Sène leen mag. Waaye darul mag mu toog ci grand place bi. Gis nga sport, ma wax la benn secret. Mag ci xel la. Mbër muy entraîné normal Di lekk, di naan, am programme entraînement bu baax, am hygiène de vie bu baax. Waxuma dara nga rax ci million. Boo màggetee ci yow la. Tey dinaa joxe benn genre anak benn kii bu ndaw. Mbëri ndaw yi nañ xool ci Modou Lo ak Eumeu Sène. Tey bari na mbër yoo xam tey Modou Lo moo leen mag ci làmb, Eumeu Sène moo leen mag ci làmb, dem nañ retraite.
Dëgg la.
Amuñu hygiène de vie, seen entraînement baaxul. Tey état de Eumeu Sène, xale yi ñoo ko waroon na yor bi mu yor nii.
Ok.
Parce que âge bi mu yor nii, tey boo xoolee làmb ji bari na fi gone yoo xam tey ni Eumeu Sène mel meluñu ko. Lan la? Lan mooy secret bi? Yëg din, musculation, lekk, naan, manger, coucher, dormir.
Ndeysaan.
Jeex na tàkk.
Macha Allah, démb ñaari mbër yi bu ñu dugg see si stade bi, nan nga leen gisee ak ban yëg-yëg nga am?
Non, bi ñuy dugg see làmb ji dañoo làmb. Sa Thiès ku ne xam ne làmbam day neex, waaye am day fecc fecc góor. Am fecc mi muy fecc, ku say tànk dëgërul dëgg dëgg, arrière cuisse amu ko, doo mën a yegg suuf. Parce que demi flexion lay def, di njuug di ko te njuug ma daa diib. Kooku il faut nga am nga yàgg toog tànk yi am doole tout trop. Te am tamit day mbër moo xam ne dootul làmb ci dootul xale ci biir géew quoi.
Dëgg la.
Te man li ma waxoon, Eumeu Sène amul lu muy perte. Munoo nekk tey bëree lu mat 97 ba 2024, yaa mag Balla Gaye. Li magee Sa Thiès mat na 15 ans wala 12 ans. Tey arbitre bu soufflé, expérience la war a indi. Jël lépp jox ko, tëj ci kaw tëj ci suuf. Loolu la may nga yóbbu ngéwal. Sa Thiès nag fi mu juumee man mooy dafa may temps Eumeu Sène. Waru woon am temps bu yàgg bi. Arbitre bi dafa ne woon pire rek mu dox ci kaw Eumeu Sène.
Calcul bi daa bëri.
Trop. Gis nga mbër lim mën bul ko ko tere. Sa Thiès lim mën, Sa Thiès xamul taxaw bu yàgg.
Da nga jàpp ne dañ ko conseillé wala la?
Ah, peut-être, parce que mbër mu nekk am nga staff, am ngay mbokk. Xamoo ne Eumeu Sène kenn du ko may temps muy xalaat, parce que bërekat la. Chaque jour ma wax leen ne leen bërekat fii ak dóoroo bopp bi munu doo ko daan. Parce que mbërëntaan dafa nekk loo xam ni lu bëre bi gën di yàgg rek day gën di xalaat. Léegi da ngay planquer mémoire bi. Balaa xalaat nga daan ko ñibbi.
Mais est-ce que newul tamit day sóoraale Eumeu Sène moom Sa Thiès?
Non, Sa Thiès lu muy sóor ci Eumeu Sène moo gën a nekk xale.
Ak fu mu jaar ak magam, ak fu mu jaar ak yeneen mbër yi, ku si mel ni Lac de Guiers, fu mu jaar ak ñi nga xamante ne mooy ku si mel ni Tapha Tine, affaire yooyu.
Comme maanaam daa indaale pression ci làmb ji.
Wala mu waa wala bis bi dépassé ko.
Non, Sa Thiès bu ko bis bi dépassé kon dootul lim doon. Sa Thiès am na fi tàkkusaan bu ne, daan na fi luur bu nekk. Man daal li ma gis mooy temps bi may Eumeu Sène la ko waroon may. Parce que Eumeu Sène mbërum bopp la. Deux fois champion d'Afrique la. Dafa mën mbër, dafa mën bëre jàpp. Te Eumeu Sène boo tey boo toppoon ci ay boo duggoon ci ay vidéo am, su bëree 12 combats, ñim jàpp seen ngemb daan leen bariwul. Ñim
Mais boo mayee mbër temps, est-ce que newul tamit da nga koy sóoraale?
Bàyyi xel boobu moo yàq làmb ji. Ah, sóoraale mooy yàq làmb ji. Man li ma gëm mooy xale. Baar bi soufflé fu mag mi taxaw da nga ko fay fekk. Mag mi moo war a bëree expérience ak xel. Tey Eumeu Sène dafa ñëw jox lépp waa ji. Waa ji dirigé. Man neewoon naa leen far fos dañuy xeex. Waaye bu ñu xeexee ay laaw la ñuy dóorante. Te ci biir laaw yi nag, Eumeu Sène bu fekkee mooy songu, bu ko Sa Thiès xaaj. Sa Thiès bu fekkee mooy songu Eumeu Sène, bu mu xaaj Eumeu Sène.
Ok.
Parce que ñaari mbër bu ñuy bëree, ñaari mbër yu mën a bëree, ku ci solu naax sa morom rek làmb ji war naa mën a jeex. Eumeu Sène nag ku xamul démb tey d'accord ay défaitam bari na, waaye victoire am daa riis. Parce que ñi mën Sénégal la daan, ñi mën si làmb la daan. Nel Gris Bordeaux, nel Balla Gaye ñaari yoon, nel Lac de Guiers, nel Bombardier ñaari yoon.
Gris Bordeaux, Balla Gaye ñaari yoon, Lac de Guiers, Bombardier ñaari yoon.
Aca làmb Sénégal kenn mënul kenn, da ngay juum xamoo li nga war a def sa morom daan la. Modou Lo daan na Eumeu Sène ñaari yoon, Balla Gaye daanul Modou Lo ñaari yoon, Eumeu Sène daanul Balla Gaye ñaari yoon, Bombardier Eumeu Sène daanu ko ñaari yoon, Bombardier daanul Balla Gaye ñaari yoon. Kon kan moo man?
Mais site bi xaaran nga ko jël bi.
Waaw. Man bëre du ma bett. Parce que dama ban ba may analyser nee naa leen Eumeu Sène contre Tapha Tine dafa jël ku song fu mu warul song. Poids lourd du song ci kaw. Poids lourd boo songee tànk jëm suuf bu ñu la fàqee da ngay rëpp.
Dëgg la.
Parce que amoo appui. Waaye Eumeu Sène bi mu ko xaajee takk ko foofu Sa Thiès, pour man bi mu koy takk Sa Thiès foofu ku amatu fa.
Waroon sànni.
Déedéet, ba pare waru galgal.
Kooku daa waroon daw jéem a tànte mbot. Parce que moom li muy dugal uppercut bi Eumeu Sène gën a jekkal loxo ba ca gannaaw. Eumeu Sène ngay gën a boot te mbot kat kenn du ko mbot.
Eumeu Sène dafa mel ni daal am lecture démb ci làmb ji.
Ab mool kenn du ko jàngal napp. Ku juddoo ci géej gi, màggee ci géej gi, tekkee ci géej gi, di nga ko jàngal napp.
Déedéet.
Eumeu addunaam yëpp bëre la.
Mais ci côté physique ñoom ñaar boo xoolee ñu si bëri nee nañ Eumeu Sène démb moo gënoon pare physiquement.
Sa Thiès moo ëpp volume. Waaye Eumeu moo gën a musculé.
Lu waral loolu?
Man wax naa benn jour man leen Eumeu Sène contre Tapha Tine poids bi mu yor dafa bari. Eumeu Sène dafa continuer liggéey. Wàññi volume bi. Liggéey muscle ak rapidité. Boo xoolee bëre li mu bëri nii raam. Sol waa ji naax. Mel ni koy putuxlu. Loolu la mut foofu la mut loo jaar ak Ama Baldé.
Mais dafa mel ni Eumeu Sène dafa contact ci làmb ji.
Xam na li koy xaar. Sa Thiès du mbër mu ñuy fooye nag. Te Pikine Guédiawaye derby la. Ci jamono yi ñoom Pape Diop Boston ba léegi. Pape Diop Boston Double Less 2-0 la. Pape Diop Boston. Moom fu ñu musa mu daan Double Less.
Pape Diop.
Ba Boston.
Papa Ndiaga Thiam.
Taaw te Double Less bu taxawoon day tiim mën naa lekk ci plaatu ceeb ci boolu Pape Diop Boston. Te fu ñu jaaree Boston bos ko ci ruq bi. Barke Yàlla fu ñu musee bëri rek Boston na ko fii laay bos. Fii laay bos, fii laay gas, fii laay jaar dem. Waaw. Parce que njool sooy bëreeg ndaama yow mi sut. Saabu la njool mi bu saabu la ndaama li xaajee rek sa mënin jeex na. Moo dal Alboury kële. Nu mu tudd Jacob. Jacob xam na ne moom li mu bëgg fa mu jël coup. Garab du neex gëmmu guux. Mu ñëw xeex ak gan gi dem ardo ñëwaat xeex. Moo bi mu nee ko taral putuxlu mu rëcc. Maa ngi naan ki ma toogal bu ko defaatee ni da koy daan. Parce que boobu xaaj na ko. Ba pare Alboury mënu tànk. Gis nga dafa am mbër yoo xam ne moom la olof naan ponkal xajul ci yel. Gis nga Eumeu Sène ku ko mbot da lay daan. Ku mbot da ngay daanu. Parce que mbotkat la, mbëru tànk la. Mbëru tànk bu la mbotee da ngay daanu. Soo ko mbotee da ngay daanu. Moo tax moom Modou Lo seen combat metti. Am mbotkat la. Modou Lo mbotkat la. Sa Modou Lo mbot Lo Eumeu Sène mu génn ci. Fu mu ko mujj tegal 16. Loolu la. Mbotkat saa boo ko mbotee doo ko daan. Mbotkat kenn du ko mbot.
Mais leneen lu dul woon li nga xamante ne mooy bëri bu ñu bëree ñoom ñaar weccante ak ay coups, Sa Thiès ban taxawaay la waroon mun a am ak lan la waroon bëree démb?
Non, xam nga bëri bi dama newoon naa gars yi far force dañuy xeex. Far force day am kaaw. Far force man xamoon naa day am kaaw. Fi ma koy teg nag mooy teguma ko ay fenn. Tey Eumeu Sène day jël ay dombel yu mat 40 kilos, 60 kilos, 80 kilos. Sa Thiès di entraîné ci ay dombel 60 kilos, 40 kilos, 80 kilos. Ngay épaule de biceps di ruñ. Force boobu ngay am boo dóoree sa morom mu miir.
Dëgg la.
Foofu rek laa koy teg man. Góor gu mën a biceps ci 40 kilos, 50 kilos jël dombelu 60 kilos du ko épaulé. Ko sa maas waram bu dalee ci nit nga manqué réseau.
Dëgg la.
Par force la. Ba pare ñoom ñaar seen biir xeex xeexu laaw la. Ci biir laaw yi nag ku gën a xool yaay mucc. Am boo dalee boo jëlee coup boo xam coup perdu la da ngay kaaw. Sa Thiès coup bi mu jël gisu ko. Dafa jeg rek mën a rang doolee ko téye nag foofu. Liggéey na de.
Mais site bi gis nañ bu ko Eumeu Sène tegalee li nga xamante ne mooy 16, ñoom ñaar dañoo àndandoo ñoom ñaar. Foofu am na ñu ne foofu est-ce que loolu leer na mooy yenn camp wu Sa Thiès.
Eumeu Sène as bi la teg. Sa Thiès surux. Ku njëkk a jóg. Ku daan da ngay féete kaw. Ku daan da ngay féete kaw. Kii daa jaaxal kii ñëwee wet.
Te ki def action.
Mooy daan. Bëre kii dóor. Mooy songu. Mooy daan. Gone ku ciy bëre mag. Mag muy dóor. Di bëre. Mooy daan. Gone ku ciy bëre mag. Xeexoo bëre woo yaay daanu.
Macha Allah.
Te mag ñi ma gis nii bëgg ñoo dem grand place ba léegi. Parce que millions yi daa neex. Eumeu Sène état.
Ñu bëri waxoon nañ ni bu kii Sa Thiès daane ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène day dem directement ci diggante ma ki nga xamante ne mooy Modou Lo.
Waaw, loolu làmb la, jaadu na.
Daanu na, nan nga gisee loolu?
Instant bi xajam na. Modou moo daan Eumeu Sène ñaari yoon. Eumeu Sène daan Sa Thiès. Boobu combat yàqu na. Man de bu moon tëgg. Fa guy gi tàggul ak Ada Fass. May guy gi saxas.
Kon nga jàpp ni Modou Lo ak Sa Thiès nekkatul làmb.
Ñoratul de. Yàq na, xajam na. Xam nga bëree. Tey Modou Lo moo daan Eumeu Sène ñaari yoon. Tey Sa Thiès bu daanoon Eumeu Sène da ngay wax ni passé na bac.
Léegi daa échoué.
Dafa échoué.
Waaw. Daa échoué. Léegi Modou Lo lu muy doyee Sa Thiès? Kenn daan maa ko daan ñaari yoon. Lay la. Lay la. Am na combat yoo xam ne bu dee ci palmarès jaaduwul. Waaye bu dee ci xaalis moom garaawul.
Coach, ndax jàpp nga ni Sa Thiès ak Modou Lo mën nañ dem ba bëri après? Loolu jàpp nga?
Man yaakaarum, awma ci yaakaar de. Man li ma gis moom, Franc moo gën a xeeñ instant bi ak Sa Thiès. Franc Sa Thiès mooy làmb ji.
Mooy jàppoo ni Modou Lo balaa muy bëri mën na bëri ak Sa Thiès?
Déedéet, Modou Lo daa war a may Franc daa war a may Franc sens. Modou Lo ci xilaafa gi la war a tëdd. Nan ndongo yi dem leen bay fee, dem leen tool bee, witti leen gerte gi fee, dem leen dugub ji fële. Franc ngi ci ginnaaw góoru sok Talfa kii ñu bari nañu. Léegi Modou Lo daa war a toog ci xilaafa gi. Boo waxee mun a jël ci gone yi.
Ok.
Xanaa booy seeti sëñ Saliou Mbacké di nga daal jaar ci bëgg néegi.
Dëgg la.
Ñun la sëñ baa ngi ci néegu biir gi wala moom ca mbaar ma.
Dëgg la.
Modou Lo dafa am lieutenant, am sergent, am caporal, am brigadier. Modou Lo fi ni lay toogee tafa dal yaa habibi.
Kon daal Sa Thiès amatul sens.
Seen Sa Thiès yàq na lambam.
Bëreeg Modou Lo.
Modou Lo fi lu muy dee Sa Thiès, Eumeu Sène moo ko daan lay la. Léegi Sa Thiès Franc, Eumeu Sène na dem noppalu xaar guy gi, parce que guy gi yàgg na topp Eumeu Sène ne ko kaa ñu bëre. Léegi nag su ma doon Eumeu Sène, comme man li ma desee bareetul, damay dootuma jël dugg ci combat risqué yi.
Ok.
Damay jël guy gi.
Mais ñu si bëri nee nañ Eumeu Sène ñaar adversaires yi nii war naa mën a laal ak ñoom, muy ku si mel ne Alioune Seye 2 ak kii nga xamante ne mooy Franc.
Loolu ça dépend ci moom rek.
Ah.
Waaw. Xam nga tamit Eumeu Sène moom tëggal guyam. Moom tëggal guyam. Man joxuma ko dépasse. Faylu ma ko courant. Mooy xool li ko arrangé mu def ko.
Wala Ada Fass ak ki nga xamante ne mooy guy gi fële.
Non ah non, man guy gi laa bëgg mu may ko sens.
Guy gi.
Waaw. Bu guy gi daane Ada Fass.
Lu waral guy gi?
Parce que guy gi da ko yàgg topp.
Ok.
May ma sens, may ma sens. Franc bu ñu bëggee combat jànq, combat boo xam déclenchement la, kenn xamul ku man. Franc Sa Thiès. Instant bi làmb boole na leen.
Mais li Franc di bëre arrangé na Sa Thiès.
Ñoom ñaar ñëpp ku ci juum sa morom daan la. Tolloon nañ doole. Franc moom dinaa la xam ne ñaar. Mbër mën na ko dàq bëri, waaye mbër mën ko ëpp doole jamono bii Sénégal. Li gone yi man la man. 1 mètre 90, 125 kilos muscle. Ànd ak endurance ak rapidité. Ni mu def Bombardier mii kum fi ni mu kum doy la doy.
Ndeysaan.
Jël bi xam nu ma ko tuddee?
Loo ko tuddee?
Philippe Falap deux temps double contrôle.
Jël bu kii daan.
Bi Franc daan Bombardier. Philippe Falap double contrôle. Waaw. Ah?
Bu Eumeu Sène daan Sa Thiès.
Bo baraake la tudd. Ci tubaab baraake. Waaye bu dee ci wolof amoon na benn wax bu ñu daan wax, benn xeetu bëre bu ñu daan wax naan ñu naan da koo gollar bi. Gollar bi, xam nga gollar bi?
Luy golor bi?
Mooy li ko li Eumeu Sène def Sa Thiès.
Mooy golor bi.
Paaw lébu yu njëkk ñu naan wax dama koo gollar bi. Xam nga wax dafa am sens contraire.
Dëgg la.
Xattar bi dafa am. Ak nooju ak fàqat ak wéyale.
Waaw.
Léegi sens contraire la ñuy wax gollar bi.
Ndeysaan.
Loolu la ñu lébu yi di wax gollar bi. Dama koo gollar bi.
Ndeysaan.
Wax bu ma mag la nag.
Macha Allah, mais démb nan nga gisee ki nga xamante ne mooy Mor Kankang ak ki nga xamante ne mooy Tafa Mbër?
Ah! Mor Kankang ndax dëgg Yàlla li mu def nii bettu ma.
Mor.
Waaw, bettu ma de. Parce que man nee naa Tapha Mbeur.
Waaw.
Njool nga, pied droite ngay teg, Mor Kankang pied gauche. Ma ne ko fatal sa loxo, ma ne ko fatal sa tànk droite bi. Boo fatal paxu kañe bi, waaye ci paxu kañe bi la jëm. Mor Kankang li mu bëre démb daa am lu mu ko jàngal contre Youssou Ndour. Contre Youssou Ndour dafa juum. Parce que dafa am lamb fu muy toll ragal du jam guy. Moo Youssou Ndour dañoo waroon na xeex. Foofu mu jël ko Youssou Ndour pour mën koo am li mu bëgg. Waaye prix dama lay song. Xanaa Youssou Ndour moom mu li bët. Démb dafa xeex tuuse booy bi nu mu tudd?
Tafa Mbër.
Tuuse Tapha Mbeur. Ba mu jël coup. Mu doo ko jaw jàpp ko jaar fi mu bëgg a dem.
Mais est-ce que nekkul coup boobu noonu moo wàññi Tafa Mbër?
Nee naa la kur feeñu masuwaar day fàtte xel, day lëndëmal xel. Mbër mu ci jël coup su masuwaar da ngay fàtte lañ la waxoon kër ga. Gis nga mbër yi nañ moytu crochet droite ak uppercut. Day yàq làmb. Crochet droite, uppercut. Li may wax nii boxeur yi xam nañ ko. Parce que ay boxeur ñoo ma ko daan jàngal ba ma nekkee xale. Dañu may wax coup yi gën a dangereux ci àdduna mooy crochet droite ak uppercut. Buñ la ko dóoree nga fàtte la nga reere démb.
Mais Tapha Mbeur ni mu bëree démb, est-ce que loolu yoon la woon?
Non, bu fekkee logique.
Mor Kankang moo gën a mérité victoire.
Lu wax loolu?
Moo gën a pare. Boo xoolee Mor Kankang, trapèze bi, épaule bi, bras bi, triceps bi, arrière cuisse bi ci cuisse bi, da ngay xam ne kii daa pare. Tapha Mbeur bu bëggee nekk làmb, il faut mu dem liggéey.
Loo jàngat ci situation bi, ci forme moom Tapha Mbeur?
Non, Tapha Mbeur parewul. Tapha Mbeur xam naa ko parce que bi muy jàngi école, suñu association bi HDM tëgal nañ ko làmb, mu fay ko 60 000. Mu indi ay super yu bari. Mu bëreeg Bébé Diwaan, Bébé Diwaan daan ko. Tapha Mbeur de liggéey bi des na lu bari. Il faut mu ay kilifa.
Mais gis nañ kii da koo ñeme ci làmb ji, Mor.
Xam nga xale boo liggéeyee am fulla, am fayda, boo ñëwee ci làmb day feeñ. Bu kenn nax kenn, gis nga jamono bi ñu toll nii, ma wax la benn wax bu ndaw.
Mooy lan?
Jigéen ñi sax xam nañ ko am doole ci côté làmb. Jigéen ñi boo sumi ko sax xam nañ léegi ku am doom, ku naan doom ak ku naan doom.
Mais nan lañ koy xamee?
Biir taat leex moo xew léegi.
Biir?
Diggante 2012 ak léegi. Forme biir taat leex moo xew. Eumeu Sène ak Modou Lo am luñ jàngale. Déggoo li ma la wax, as bi Eumeu Sène am. Am état de forme bii. Modou Lo as bi mu am. Am état de forme bii. Ñoom amuñu état de forme mag, état de forme xale lañu am. Tey bari na xale yu am 22 ans, 23 ans ci làmb ji, ne Eumeu Sène mel démb mënuñu ko mel. Biir taat leex. Biir taat leex appaat. Gaaw a sonn. Bu ñu naxante.
Mais loolu lu koy waral?
Jël say protéine, loo jël naan, na nga newi rek. Cardio bay ëfu rek. Boo appaatee mel ni koto bu kër wi. Lu amul njëriñ. Vivacité mooy góor ak rapidité ak mobile. Eumeu Sène indi na ko démb. Boo xamee sport démb, billaahi wallaahi tallaahi. Sa Thiès athlète la. Mbër moo bëgg la parce que sport tax ma bëgg ko. Waaye boo xamee sport nga nekk melemaan, ngay enjoy musculation. Boo xoolee démb doowu Eumeu Sène bi ak trapèze am yii ak épaule bi ak ab dooy ay nga xam ne liggéey wóor ñàkk du borom maam Seera Fa la ko wax.